Waaye pour ñu daan ko fi dina xaw a difficile. Dafa mën a bëri. Dafa am doole. Mën a bëri ak am doole, boo ko boolee pour ñu daan la du yomb. Te tey Franc loolu la fi wone. Maa ngi leen di xoolal, dama leen di joxaat ay yeneen i tegtal encore. Ada Fass moo jiitu ci làmb ji, moo daan. Siteu jiitu ci làmb ji, moo daan. Franc jiitu ci làmb ji, moo daan. Tegtal la rek bu ma leen di wax. Ngeen seetlu ko souvent, ñoom dinañ ñëw ba def seen yëf ba pare. Eumeu bi muy dugg ci làmb ji, je crois que 16h53, 54 yooyu la. Ci laa ko gis ñuy ubbi bunt bi muy dugg. Fekk na Franc yàgg na fi boobu. Est-ce que 16 heures, 16h15 fekk Comprendre nga?
Ndax moo deful benn échauffement moom.
Te Franc doxam rek échauffement la, comprendre nga? Et puis vraiment Franc du ko mënut a bëri. Xoolal li wër Franc, ay ancien lutteur séeréer yi rek ñoo ko wër. Laay Njombor dim lay jox. Ah, am na beneen waay bu sol t-shirt bi.
Jool Sana.
Ñooñu ñëpp ay ndaanaani làmb la. Mais vraiment Eumeu Sène nag n'a pas démérité. Eumeu, parce que Eumeu sax li mu bëri mooy bëreem. Fenn rek la juume, yàkkamti. Franc waroon a yàkkamti, mais Eumeu dem yàkkamti.
Mais gisoo woon Eumeu daa war a génn saako yi.
Non, affaire génn saako jaru ko. Eumeu yàkkamti donc moo ko moom laa gis ne waru ko woon a def, parce que moom mooy mag. Na taxaw, mais tamit boy bi dafa taxaw, xam nga ñuy sifflé ak mata rawante wu leen 1 mètre ci kanam. Loolu tam taxaw ci kanamam. Eumeu dóor yi mu doon dóor yëpp pour dégagement la, pour mu sori ko. Loolu taxoon mu doon dóor, moo tax saa wu dóoree Franc sëgg, coup bi romb ko. Et puis bi muy jàpp Eumeu Sène, déséquilibre la ko jàppee. Parce que Eumeu dafa dóor ba wëndeelu. Bi muy dem la ko Franc récupéré, vraiment ëñ ko, daan ko. Daan ko jël ki arrêtera Franc. Ah, un des lutteurs rek. Pikine jeexagul de xanaa. Am na ñeneen ñu fa ne.
Mais Franc Ah, ba Franc dafa battre
booy ñaa nga fa naandaan la. Lac de Guiers a ngi nii, nee na nan ko jox Franc. Fatin amul combat. Ah, Franc ay combat ma ngi fi. Ku nee ngi fi daal. Ku nee ngi fi ku mu mën a bëreel. Mais ñu koy gërëm bu baax. Di ko féliciter, di ko encourager encore Franc. Nan ko encourager parce que mbër yëpp, mbër mu baax mu ne jaar nga fii.
Dëgg la.
Champion bu ne jaar nga fii. Parce que et puis nag xale yi daan maga. Xale yi daan mag. Doole li taxoon nit ñi gëm Eumeu mooy bëri bi mu bëri ak Sa Thiès. Won ko doole, won ko bëre daan. Mais bi mu ñëwee ba ci Franc ak Sa Thiès tuuti day am tuuti différence. Waaw, ci fat ni bokku nu bëri. Waaw, bokku nu bëri ñoom ñaar. Moo tax vraiment combat lamb ji dina neex. Li dañ li ñuy ñaan mooy Modou Lo ñu jox ko Sa Thiès.
Ba tey li nga waxoon ngay waxaat, Modou Lo Sa Thiès.
Waaw, Modou Lo Sa Thiès rek laay wax man du ma.
Franc Sa Thiès doo ko wax.
Déedéet, Franc Sa Thiès du ma ko wax, loolu fa am. Et puis Modou Lo ñeme wala Franc du ko bàyyee loolu du def. Et puis Modou Lo Sa Thiès sori na. Sori na, gaa yaa ngi ciy waxtaan.
Alaaji, noo gisee avenir Eumeu Sène?
Eumeu Sène, waaw, li ko dese bareetul. Eumeu li ko dese bareetul. Et puis Eumeu def na lépp. Et puis tey dañ ko koo yen. Eumeu bi muy dugg su ma gis Jules Balde baaxum grand wu Pikine yëpp, loolu mooy yaay yaakaar bi. Dimbali nu.
D'accord.
Et puis da ko bëre waale tamit. Dafa mel ni ku doon bëri revanche. Revanche du yoon.
D'accord.
Bëriwul woon revanche. Moom mooy mag. Gars yi buñ ko soxlaa, ñoom ñooy ñoom mbër bu la soxlaa, moom moo war a ñëwal boppam.
Mais Franc ak VIP yi, père, ñu gis ne depuis ba mu ci duggee ba tey, ñoom ñëpp dañ koy reproché ci côté communication. Ñu gis ni muy communiquer tout le temps, maa mën, maa ëpp doole, gisuma ku ma ci mën a daal. Mu mel ne loolu dafa mel ni daf leen di xaw a déranger, te Franc day seen orgueil lay laal.
Waaw, mais Franc xale la. Ñoom ñoo mag Franc. Il faut Franc tooñ leen. Franc yooyu du dara ci moom. Ah, Balla Gaye bi mu ci tollee ay nu mu ko daan waxee, ay don care yooyu mu daan def. Yooyu la fa la Franc tollu. Vraiment dafa tollu rek, ah, wone boppam. Et puis xale tamit bu tollee ci xale am doole, mën a bëre, li nuy pomi mu mën pomi. Ah, macha Allah. Du neex a téye, il faut tamit mu leen di coxé tuuti, tooñ leen et puis énervé loo Eumeu Sène. Yooyu yëpp pour énervé ko rek la bëggoon. Te énervé na ko. Daan na ko, nan ko ñaanal rek.
Moom mu battre record bi, moom Franc, li mu def nii, su ma juumul ba def xaw naa dépassé Modou Lo Ci côté li nga xamante ni 15 combats, 15 victoires.
15 Victoire. Modou Lo 15 combats la amoon.
Est-ce que du 14?
Wala 14.
14 la woon.
15e la doon.
15e bi la daanoo.
Ah, mais Loolu day am, day am, day am. Franc baa du egg fin.
Ah, mais ni nga ko gisee, nan nga ko gisee, ni nga ko gisee nii?
Ni ma ko gisee nii.
Ah.
Franc dama koy rey rek.
Ah, mais nan ni nga ko gisee nii, nan lan?
Dafa ñàng nga naan ma ni nga ko gisee.
Moom ban mbër la lay jox, ban mbër?
Mbër bu ma Franc di jox.
Waaw.
Ci mbër yi fi passé.
Ah, wala il est unique à son genre.
Non, Franc daal mooy Franc.
Mooy
parce que Franc waaxoom rek dàq na mbër. Waaw, fa waaxoom rek dugg ci géew bi fii gannoos la ko mën di def noonu. Ba pare bëre bi jot nga ñëw ni tëj. Waaw, loolu am nga condition. Gisoo ci moom. Waaw, tuuti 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 tuuti, mais yax yàq gënoon a élancé quoi.
Ok, léegi statut Franc Parcelle moom ak Modou Lo, statut.
Moom Franc ak Modou Lo, non, Modou Lo mooy président, Franc mooy premier ministre.
Mooy statut bi, statut yam tey.
Du noonu, Modou mooy Franc, Franc mooy Modou rek. Foofu rek la ñoom ñaar. Et puis ñoom li tax seen ànd neex. Ancien mbër yu champion yi souvent bu nu amee kenn koo xamante ne nii, kenn koo xamante ni dafa leen a jege, dañ koy xatal. Te parce que loolu amul fa. Yii ma lay wax ni am na ci écurie yu mag yëpp, benn champion ne fa, mais ñeneen ñi ñëw topp ci moom mu xatal leen. Mais kii parce que loolu amul fa. Modou Lo dafa récupéré ñëpp, jàppale ñëpp.
Mansour Ba loo
di xarit ñoom Mansour jàmbaar la. Vraiment lii mu tëgg, macha Allah, yàlla na ko Yàlla defal ndam. Et puis defal leen ko yéen tamit. Jërëjëf.
Merci.
Macha Allah, xamalal ma.
Yal na yokk.
Yal na yokk lay. Mais lay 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 lay, foo ñaan la ci combat bi?
Ñoo ñaan lu wuñu de, ñun ñaan lu wuñu de. Franc daal daa gëm boppam. Ñëw woon na li mu waxoon. Ndax waxoon na nit ñi lii 30 secondes. Te bi ñuy ñëw lay waxtaan ak moom. Mu ne ma li ma waxoon nit ñi, tey laa ko gën a dëggal.
30 secondes.
Mu ne 30 secondes yi bu dëggalee boppam du mot loolu. Kon xam nga leen loolu waxu asaar wala lu neexal, lu neex nit ñi.
Mais 30 secondes yi si gàllaaj la wala ci doole?
Non, sama waa ji. Dama bëgg ngeen nangu leen.
Waaw.
Sport da am yoon.
Waaw.
Lamb boo gis xale mooy ñëw génnee mag. Ci lamb ji. Xale bu ko xamul nag. Di yox yoxal jëmale déwén, yow la concerné.
Mais ngëm-ngëm gi moo ñu jaaxal quoi, ngëm-ngëm.
Mais loolu mooy yoon. Man maak yow mënuñoo bëree 10 ans rek nga magee ma ko, ma am cër bu may calculer ci yow. Waaw, loolu il faut que nit ñi xam ko. Franc it xam na ko, ñi ànd ak moom xam na ko, xam nañ ko. Bi arbitre si avant muy dem ci laa ko wax ne amoo lenn looy calculer ci moom.
Amul lenn.
Lenn.
Ak li Eumeu Sène ne def ci lamb yëpp.
Gisuñu loolu sax, yéen a ko gis. Respecté nañ ko. Def na lu nekk, mais wala wéy na. Jàpp naa ne Franc, Eumeu Sène mënu koo téye.
Mënu ko téye.
Non, mënu koo téye, wax dëgg Yàlla.
Mais fan ngeen jëm ak moom léegi?
Non, yéen la ñuy déglu rek, yéen journalistes yi, yéen a xam lu jaadu. Chaque jour combat bu ngeen taxawal ne diw ak diw rek jaadu na, ñu ngi leen di déglu.
Carnet de vaccination Franc ndax Tapha Tine fi la bokk.
Ah.
Non, loolu moom du sama cër. Man moom maa ngi ci ginnaaw gaay rek, lu ñu wax rek.
Mais Tapha Tine laa la wax man, Tapha Franc.
Ma ne daal, lu gaay yi wax rek maa ngi ci.
Yaa ngi ci ginnaaw.
Waaw, man Baye Fall laa rek.
Mais nan ngeen àndee ak Franc? Ban saaru mbër la?
Ànd ngor ak ànd nawle.
Waaw.
Parce que adina moom.
Waaw.
Nii la koo yëg mu yëg la. Waaw, comme ñun aussi newuñu pour kenn, amuñu temps it pour am ñu ñuy topp ak ñu ñuy Waaw, Yàlla moo ñuy boole.
Waaw. Mu nekk xale quoi.
Nga jox ñu cër.
Waaw.
Ñuy jaar ci làmb ndax doole la yor.
Waaw.
Léegi li muy def ni yëpp jaar nañ ci ba jàll.
Waaw.
Kon nag xam nañ li ci làmb loo xam ne xamu ko.
Neex na àndal.
Waaw, neex na àndal trop, wax dëgg Yàlla, macha Allah, parce que dafa gëm boppam, jox mag cër. Waaw.
Lu ngeen ko digal dina ko def.
Franc de loo ko wax.
Ah.
Barki Rasulillahi, calcul ci dara, jàppal ne loo ko wax dina ko def. Loolu moo tax loo koy wax na nga xam li ngay wax.
Macha Allah.
Loolu moom Yàlla may na ko.
Jaajëf laay.
Jërëjëf waay sama waay.